D'accord. Am na keneen tamit kuy laajte sangu farata après sangu nga koy def wala avant. J'ai pas compris la question, xam naa dafa bëgg a laajte parce que sangu farata wute na ak sangu normal.
Bokkuñu yenn saa yi.
Ban nga war a njëkkee, sangu farata ba pare doog a sangu normal ndox ak saabu?
Sangu farata, sangu farata ba dindi sobe bi nekk ci yow.
Njàmpe D'abord.
D'abord. Mais nag sew sew dafa am foofu.
Waaw, muy lan?
Su fekkee da ngaa sangu farata ba pare, bëgg a sangoo saaboog njàmpe.
Waaw.
Xam nga sa lii foog mu laal sa awra. Parce que diggante bii lañ wax ni mooy awra, oom bi.
Alors que boo sangoo farata ba pare, c'est lii war ta laal awra.
Déedéet, maanaam diggante bi, Pape.
Pape Lam, yaa ngi dégg.
Xoola Pape, fii. Li tàmbalee fii.
Ndigg bi.
Ndigg bi.
Waaw.
Ba fii.
Ba ci juste après oom bi.
Fu ko fi loxo bii laal, jàpp bi yàqu na.
Ah bon? Ah man oustaz, kon gëj naa am njàpp. Si cas bi critique na de.
Diggante bi.
Ak Serigne Touba.
Digg.
Oustaz, cas bi ni mu demee tey baaxul de, parce que man je pensais que Awra feneen rek la yam.
Fii.
Mais ndekete ndigg la ba après.
Déedéet. Xam nga lu ñu wax?
Oom bi.
Xam nga lu ñu wax?
Waaw.
Maa bayna surrati ila rukbatayni.
Maanaam?
Maanaam fii jumbox sax ba ci fi sa óom nekk, foofi laal rek awra la.
Muy góor comme pour jigéen.
Waaw, parce que boo jàppee ba pare, bi ngay sangu farata da ngaa jàpp njàppal benn benn.
Waaw.
Njàppal benn benn boobu mën nga cee julli ci bu fekkee sa loxo laalul sa awra. Te léegi bu fekkee da ngaa jiital cangaayal farata ba pare, bëgg cee teg saaboog njàmpe, il faut booy bomb njàmpe nga laal fii, te boo laalee fii njàpp li yàqu na.
Donc li gën mooy boo noppee ci yi nga ne.
Nga jàppwaat.
Nga sangu ba pare.
Waaw.
Nga sangu normal. Genre ndox ak saabu et tout ça.
Ba pare nga jàpp.
Doog a def.
Jàppwaat beneen jàpp. parce que Non, bu la neexee, comme da ngaa am sobe.
Non, sangu, doog a sangu farata. Ah waaw, maa ngi doog a comprendre.
Comme da ngaa am sobe.
Waaw.
Dañuy bañ yow miy sangu farata jamono boobu yow sobe nga. Loo laal ci ndox mi lu mu tuuti tuuti rek yàq nga ca ngaay.
Ok, maanaam boo sangoo farata ba noppi. ba def sa Sangu saaboog njàmpe.
Sangu saaboog njàmpe. Jàpp.
Jàpp waatal. Jàpp standard.
Jàpp standard comme bi ngay jàpp ci yeneen jàpp yépp.
Kon ndox mi dina la laal ñetti yoon.
Parce que loolu boo ko deful, Pape, xoolal.
Ñetti yoonu ndox lay doon.
Loolu boo ko deful, dafa am sew-sew yu nekk ci sangu farata yoo xam ne nit ñi ñu ngi ñëw par exemple ne dañuy sangu farata, root seen siyo ndox, jël seen ñaari loxo dugal ko ci siyo bi, bëgg a xubbiku. Yow avant ngay sangu yàq nga ndox mi.
Waaw, parce que ndox bi dafa war a laab.
Ndox mi sa loxo waru koo laal fenn fenn fenn, parce que jamono boobu sobe nga. Boo ci yooree say loxo nag yàq nga ndox mi léegi. Ndox mi laabatul.
Waa léegi boo ci yoorul Boo ci yoorul say loxo, nooy tànqee ndox mi yow saas?
Nga wut pot wala nga wut satala, raxas sa ñaari loxo yi ba mu set ñetti yoon, pare xubbiku fii jumbox bi nekk.
Waaw.
Nga sotti ndox mu wàcc.
Te à partir de foofu nga yéenee.
Déedéet, booy raxas sa awra nga yéene.
Ah oustaz, man riiraat naa de. Bokkul ak lii, waxuma woon lii de. Man fan yëpp à partir de jumbax laay yéenee, ndekete du foofu. Cas bi critique na tey.
Wala Pap.
Waaw.
Summa zakari fa yanwi indahu.
Loolu mooy lan?
Jamono bi ngay raxas sa zakara, yow ku góor ki, foofu ngay dugalee sa yéene.
Ah donc à partir de zakara bi.
Fa ngay dugalee yéene Yéene bi dugg.
bi. Ok. Noté leen ko.
Xoolal.
Mamour, yaa ngi dégg. Yow sax xale nga, waaye à partir de zakara foofu ngay kiiwee yéene. Ok. C'est important hein, c'est tellement pédagogique. Maa ngi koy atténuer, yéen a ngi reetaan, mais ça a beaucoup d'importance.
Mais Pape, dafa bari Dafa bari sew-sew yu nekk ci sangu farata, nekk ci njàpp, nekk ci julli.
ci bopp yu bëri. Barki borom Touba.
Nit ki di ko def pendant 40 ans te xamul ni lii muy def baaxul.
Dëgg la de.
Parce que jaamu yàlla dañ koy jàng.
Dëgg la de.
Boo raxasee sa kanam xubbiku fii, boo doon takk ceinture li wër sa ndigg li lépp, ci kanam ak ci gannaaw, ba mu set, nga jàpp njàppal benn benn.
Benn bennal bi ba tey yaa ngi ci sangu farata.
Sangu farata.
D'accord.
Soo jàppee njàppal benn benn ba pare, xola wa tasliisu xasli rasi, maanaam nga raxas sa bopp ñetti yoon. Xola Pap, nii sotti, dugal ndox mi fii, génnee, dugal ndox mi fii, génnee. Sénégal ngay gis jigéen juy sangu farata takk boppam.
Ah, mooy bonnet yooyu ñuy takk ci seen bopp yi.
Yi ànd ak seen sarbet yi. Moom la ñuy duggaale ci toilette bi, génn seen bopp tooyul, ñu ne dañ doon sangu farata.
Waaw. Cheveux yee tax.
Te boo dee sëy.
Parce que ndox mi day yàq cheveux.
Waaw, parce que boo dee sëy dañu wax ni sobe bi day dugg ba ci say bëti, ba ci pax-pax yi nekk ci sa bopp karaw gi.
Fu muy jaar? Oustaz, yow tamit. Yow oustaz tamit, arrêté le cas bi, da nga ko mettil tey de. Oustaz, tey da nga mettil affaire bi de. Ay complications nga ñu bëgg a indil.
Mais Pape, loolu moo am. Dañ ni jigéen fexeel ba ndox mi na dugg fi sa karaw gi sax.
Fan la jaar?
Bu dee cheveux naturel la, teggil teg nële.
Waaw.
Bu dee da ngaa léttu mees, firil ndox mi dugg.
Ah bon?
Pax-pax yépp a ubbeeku bi ngay sëy.
Waaw, mais bu la fekkee nga meesu def datt baay wala randa, est-ce que di nga am temps wu firi ko?
Baaxul, baaxul. Boo raxasul sa bopp bi ba ndox mi àgg fa bën bën ya nekk, nga xàjjale ko nii.
Mais kon xanaa li ñu leen di conseiller mooy ku ciy defa ci dara fireekul. Renversé ni mu jafee firi. Surtout mëgg.
Pap,
Ah oustaz, j'ai raison. C'est-à-dire man téléservice laay def. Damay wax loo xam ni dafa war a jëriñ téléspectateur ak internaute. Donc solution bi toujours suñu borom permettre may nañu ay plan B.
Pap, xam nga sangu farata bokkul ci li nit di caaxaane. Xam nga lu tax? Moo mën a tax julli gi ñëw baax, julli tisbaar baax, julli tàkkusaan baax, julli timis baax, julli gee baax. Loo xam ni nag moo tingom jaamu yàlla yi, da nga ko war a def ba baax. Mooy fu war a tooy ci yow na tooy. Soo paree nga xaaj sa yaram côté ndeyjoor, xaaj sa yaram côté càmmoñ, sotti ndox mi mu wàcc. Boo koy wàccee nag da ngay yóbbuwaale genn wàllu bakkan bi, genn wàllu lex bi, waaw nii.
Maanaam fii genre boo yëkkatee pot bi da ngay sotti nii.
Bay sotteeku nii, xoolal nii mu wàcc.
Ok, muy wàcc. D'accord.
Nga jël fii.
Xanaa ndeyjoor ngay njëkke?
Ndeyjoor ngay njëkke.
Waaw, ndeyjoor lay njëkke.
Jullit lépp lu muy def rek ndeyjooram lay njëkke.
D'accord.
Su ko defee nag nga respecté ko, sàmmonteeg li nu la wax pour sa jaamu yàlla mën a wér. Soo paree nag ba war a julli, par exemple julli dafa am ay charte, dafa am ay condition, day am yu daje julli mën a baax.
Oustaz, c'est dommage que fi nga taxawee kenn gisu la te ni la ci digg bi ne noonu dina baax de tuuti.
Dajewul.
Yaa ngi expliqué lu am solo parce que nii man gisuma la benn yoon.
Waaw,
Gisuma la. Ñi seetaan dama bëgg ñu gis la. Voilà, baax na, baax na, baax na.
xoolal Pap, booy julli dafa am condition yuy daje julli gi mën a baax. Ni ngay yoree sa oto di dawal, ñu ne la ana carte grise bi nga génnee, ana assurance nga génnee, ana visite technique nga génnee. Yooyu mooy tax nga am valable lu mën a dawal oto. Julli gi nag dafa am ay conditions yoo xam ni bu ñëwul julli gi du baax. Ba ca jiitu mooy laab.
Set.
Set d'abord. Boo setee ci sa yaram, sangu nga cangaayal farata ba pare, ñu ne la góorgóorlul nag vérifier yére bi ngay sol, ndax am na sobe wala amul sobe.
Voilà, yére bu takk sobe dañ ko war a balaa ñu koy fóot am na fu mu war a jaar en principe.
Da nga koy xay
Ah, am na ñu dul xëy na ku saas.
parce que boo xay
Non, je veux dire dañuy jël rek sumbu fóot alors que balaa nga koy fóot ak saabu.
boo ko fóotandoo nag yére yi nag jox nga yépp sobe, boo ci jullee du baax.
Cas bi critique na tey de, kon sobe yi bëri na. Mais foo jàpp ni takk na sobe rek xay ko, maanaam defal ndox nga dindi ko.
Xam nga lu ñu wax?
Waaw,
Iza taayyanati najasatu xusila mahalluha fa in ittabasat xusila sawbu kulluhu. Dangaa yëkkati sa jàllaabe bi ngay jullee, nga xool gis mani yu fii mu taq mani yu. Ñu ne la bu fekkee mani yu bi fii kese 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 la taq, jël ko nga weñ ko yóbbu ci duus bi, dindi fa mani yu ba taq.
ndox rek baax na. Ok.
Waaw, mu laab. Dindi nga mani yu bi fii ba mu set, gisatoo nag ci yére bi yépp fu taq mani yu, sol ko nga dem julli. Su fekkente ni bii nag da ngaa gis fii mani yu, gis fii mani yu, gis fii mani yu, gis fii mani yu, fa in tabasat xusila sawba kulluhu, mooy fóotal yére bi yépp. Parce que benn yére bu am
Non, da nga koy xay ba pare doog ko fóot.
mooy xay mi, da ngay xay ba pare doo ko fóot.
Doo ko fóot, ok.
Mooy xay ko ba mu set, booy fóot nga fóot. Parce que jamono boobu fan la mani yu taq lënt na la, yow xamoo ko. Foo tourné gis mani yu. Souvent gars yi jàllaabe yi ñuy fanaanoo moom lañ bëgg di ko jullee, te loolu erreur la.
Ah bon?
Yére bi ngay fanaanoo waroo koo jullee. Waxtu ne mën ngaa gént.
Ak li ngay yendoo ak yooyu.
Yenn saa yi nga gént am séet, am na ñuy gént am séet ci biir gént gi, dem leen demeel.
Dëgg la de.
Yooyu yépp di la dal, nga pare bëgg a jël jàllaabe boobu def ko yére jullikaay.
Mais gént yooyu gént yu baax la oustaz, wala?
Dama bëgg a xam.
Mais mënta ñàkk. Ci nit la bokk. Waaye nag saa yoo demee ba commencé gént nag, jàppal ni muskallaf nga.
Mais lenn rek mooy Lenn mooy condition li ngay wax nii mooy jabar.
Takk jabar war na la.
Maanaam yi nga wax yëpp, yàlla daganalu ko ci ay far ak coroog genre.
Déedéet.
Voilà.
Déedéet.
À condition nga am jabar ci nga war a dugg ci cadre bi, sangu set rek, dindi mani yo ñoom seen.
Dañu wax ni suuf, ñaar dong ñoo ko mën a jooyloo ba yàlla yëg ni suuf a ngi jooy. Ñu ne ko ban ak ban? Mu ne deretu jullit bu ñu rey, deret jalaal suuf. Pap, téere yi nee nañ suuf dana jooy ba yàlla di ko nax.
Moom suuf.
Waaw. Ñu ne ko ak ban? Mu ne sangu farata bu lewul boroom. Ku njaaloo ji ba ñëw di sangu farata, saa yu ndox mi laalee suuf, suuf jooy.
Ah, ko de suuf a ngi yooxu nag fan yi. Oustaz, xam nga nu ñuy def? Nañu pause parce que cas bi dafa xaw a critique. Man ma am yu ma la laaj ci suuf, doog a àggali ak question wu internautes yi. En attendant, une page de pub après le journal et puis ñu doog a àggali man ak Oustaz Modou Fall. Nii la cas bi demee tey.